Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, Nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Nañ wuyu si. Nañ wuyu si ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Wusi Tuubaa Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Déglu leen.
Saa murit ba woone leen.
Leen Tuuba.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Déglu leen.
Musa murit ba woona
Woote na Tuuba, ndaw ak mag ak góor ak jigéen,
nañ wuy si Ahmadul Mbàkke.
Murit yee, yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Déglu leen.
Saa murit ba woone leen.
Leen Tuuba.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, Wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Safar ñëw na. Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Sëñ Musaa Ka.
Musa murit ba woona leen.
Werekaanu Bamba, ndaw mag ak góor ak jigéen,
Nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Sëñ Musaa Ka njàmme ngi woo ku dub murit, Tey musli képp kuy marit, Tey soññi képp kuy farit jëm ci Ahmadul Mbàkke.
Di murit. Si leen Tuuba. Safar Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Déglu leen Sëñ Musaa Ka.
Musa murit ba woona leen.
Werekaanu Bamba.
Mag ak góor ak jigéen,
Yàlla Yàlla fayal nu ko.
Nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Sëñ Musaa Ka mboolem murit yi seereel leen Ne maa ngi tub luy wax neen Mbaa jëf neen mbaa xam leneen ku dul Muhammadul Mbàkke.
Seere leen. Leen Tuuba. Safar Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Saa murit ba
Musa murit ba woona leen.
wane leen.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Génn Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Bamba noo ngi lay dagaan.
Ngi lay dagaan.
Ndax nga wëlbati sama Ndaw ñi jànge Alquran topp Ahmadul Mbàkke.
Ci leen Tuuba. Safar Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Déglu leen.
Musa murit ba woona leen.
Werakaanu Bamba woote na Tuuba
Ndaw ak jigéen, nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Cheikh Musaa Ka bur Yàlla moo nu ko digal.
Moo nu ko digal.
Di ko jàng ci ndigal.
Ci leen Tuuba.
Yàlla defu nu mbugal.
Safar ñëw na.
Yaaqi Ahmadul Mbàkke.
Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Déglu leen.
Musa murit ba woona leen.
Woote na Tuuba, góor ak jigéen,
Góor ak nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Sëñ Bamba mboole murit di wuy ji leen.
Wuy ji leen.
Sëriñ bu mag ba woona leen.
Ci leen Tuuba.
Tuuba de woote julli leen.
Safar ñëw na.
Maaye Ahmadul Mbàkke.
Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Déglu leen.
Musa murit ba woona
Woote na Tuuba,
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Bamba jumaay je mooy baytul haram.
Baytul haram.
Ci sawu jant nan diraam.
Ci leen Tuuba.
Ku fa demul torox fa saa Seero Ahmadul Mbàkke.
Safar ñëw na. Bamba woote na. Jumaa ji mooy baytul haram.
Sawu jant
Ci soowu jant nan diraam.
Nan Nekkaan Inaru Maam Amadu Daam Masta lekkul waraam Ginnaaw Muhammadul Mbakke
Muntaxa Mbakke woote na Tuuba. 18 safar ñëw na. Bamba woote na jumaa ji mooy baytul haram.
Ci sawu jant
Ci sowu jant nandira Tuuba demul torox
Nandiraami toroxaami.
Doseero Ahmadul Mbakke.
Cheikh Bamba, Cheikh Bamba yaay Amadu Daam.
Seex Muntaxa Mbakke
Yow ma di day di bay di maam.
woote na Tuuba.
Mu Mbàkke ne mënaam Sene Muhammadul Mbakke
18 safar ñëw na. Bamba woote na jumaa ji mooy baytul haram.
Sawu jant
Ci sowu jant nandira Tuuba demul
Nandiraami demul torox fasaam.
Doseero Ahmadul Mbakke.
Ñaan naa la man musakali may weere kaan ñi deqadi no sax fi noog sa yëpp doom were Muhammadul Mbakke
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim may werekaan li dew Xadim
nu sax fi noog sa yëpp doom.
Tere Muhammadul Mbakke.
Man Musa ñaan naa la man musakali may weere kaan ñi deqadi no sax fi noog sa yëpp doom were Muhammadul Mbakke
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim
may werekaan ñi dëkk no sax fi noog sa yëpp doom.
Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
Cheikh Bamba wala la daaw di la daga daaw yegg nu di la waar ren ngi wax ba coroxaan muy nu Ahmadu Mbakke may werekaan ñi dëkk no sax fi na.
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
Seexuna Bamba wuyu na Mbàkke noola woo yaa kuute xuute ne la woo nga toona yoo tanga mun woo Seexuna Ahmadu Mbakke
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim
may werekaan ñi dëkk no sax fi na.
Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
Seex Ahmadu Bamba wallu góor ki jigéen ñuy wal wali di def liggéey yow mi ñu may kun fa yakoon kaay ñu leen sawar na ne.
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim werekaan li dew Xadim Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
Seexuna Bamba wallu góor ki jigéen ñuy wal wali di def liggéey mi ñu may kun fa yakoon Cheikh Ahmadul Mbakke
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim
waare kaani Seexul Xadiim Yàlla Yàlla fayal na ko jaay Seydina Muhammad.
Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
Leen màggal gi ak jumaa ji nga lay woote waa Sénégal leen sa wuy sa kuy rijaal wuy sa Ahmadul Mbakke
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim
may werekaan
Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
Seex Ahmadu jumaa ja xablu jey sëñ lañu ko def ni am lameñ walal ko mësasin Seex Ahmadul Mbakke
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim
may werekaan ñu def xadim nu sax fi na
Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
15 ñu tabax di jib si biri ngir ya dox aljumaati maa ko wax weere Ahmadul Mbakke
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim
nu sax fi na.
Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
Cheikh Moustapha Mbakke tabax dasa sësil mu ñasara Alaaji Fall li tabax maaye Ahmadul Mbakke
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Bamba woote na Danaa la mal Musa Kalim
may werekaan ñu def xadim nu sax fi na.
Sayeeku doom tere Muhammadul Mbakke.
Yéen gaa yi Bamba déglu leen Musa murid ba woon ne leen ndaw ak mag ak góor gi jigéen muy Cheikh Ahmadul Mbakke.
Màggal gi ñëw na, màggal si leen 18 safar. Yéen gaa yi Bamba déglu leen murid ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen Muhammadul Mbakke.
Musa murid ba woon ne leen ndaw ak mag ak góor gi jigéen. Magal Laa leen xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar tanare dem di fa siyaar
Magal gi laa leen di xibaar.
Yéen ñi xamul te di xiyaar tanare dem di fa siyaar
Di jëmi Ahmadul Mbakke.
Tanare dem di fa siyaar Ahmadul Mbakke.
Wajee Tanara dem di fa siyaar di jëmi Ahmadul Mbakke.
Tanare dem di fa siyaar Ahmadul Mbakke.
Tanara dem
Di fa siyaare.